Bi muy wax ak ki nga xamante ni moom moo di njiitum réew mi, déjà moo ko dalal. Nee na nag discuter nañ ci li nga xamante ni moom moo di réforme yi, waaye tamit fàttali nañ li nga xamante ni moom moo di position des magistrats yi nekk fii ci réew mi ci seen ay honneur ak ni ñuy doxalee li nga xamante ni moom moo di wàllum justice bi. D'ailleurs, ci li nga wax doon wax sànq muy question Conseil supérieur de la magistrature, ah, ñu ngi wax nañ ci li nga xamante ni moom moo di par rapport ak principe yi gouvernant ak li nga xamante ni moom moo di la magistrature ci diggante boobu noonu, waaye tam ci fonctionnement bi ak doxalin bi ak ñoom lañ ca tënkoon ak le président de la République pour que loolee ñu mën ci liggéey ba mu gën a ñoŋ. Est-ce que tamit lañ doon wax ni ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo di magistrat yi, ñoom ñoo décidé nii na ci président daal di toog bu mu génn ci Conseil supérieur de la magistrature, mais ñoom la ñu diggee woon bëggoon nañ ko jëmmal par rapport ak la nga xamante ni dañu ni woon carrément ñoom dañ ciy génnee seen loxo carrément? Mais tamit décision yi, des fois ñi nga xamante ni ñoom ñoo di magistrat yi dañ ciy am wàll.
Xoolal, xam nga man dama wax fii ma ne la.
Waaw.
Ma ne gis nga magistrat yi, xam nga ñoom bi Diomaye ne magistrat yi ñoo ne ko bul génn ci Conseil supérieur de la magistrature, bu ci génn parce que ñoom nangam nangam. Dama ni en fait, en réalité ñoom dañoo fàtte ni li askan wi doon xeex di ko jooy, dañ ko fàtte que li askan wi doon xeex di ko jooy, loolu askan wi la, te magistrat yi faluñu Diomaye. Askan wi ñooy patron wu Diomaye, ñooy patron wu Magistrat yi, le peuple, askan wi, ñoom ñooy patron wu Diomaye, di patron wu magistrat yi.
magistrat yi.
Te askan wi li bëgg, li tax ñoom ñu def 54 % voté leen, ñoom proposition yi ñu amoon yaakaar ko ci justice buy indépendante la bokk na ci, parce que loolu mooy état de droit. Te système bi fi nekk baaxul ba tax justice bi ñu koy foowee, di ko tam-tamal, di ci def lu leen neex. Loolu moo taxoon nit ñi doon xeex bay dee, doon na ko doo dem wuyu ji, da ngay tëdd, doo def nangam, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam dafa ŋàññi justice bi ba tëdd ci kaso 11 mois. Mooy si yéen fàtte xaju fii. Est-ce que comprendre nga expliquer?
Doon wax ci magistrat.
Mais bien sûr. Léegi kon moom mënul ñëw taxaw ne magistrat yi ñoo ne ko non non non, yow xam nga bul génn ci Conseil de la magistrature. Te moom mu doon ŋàññi ne pouvoir exécutif bi, naka la gars yi di jël, magistrat yi di jëlee jël togg ba mu neex jox pouvoir exécutif bi, exécutif bi coow. Loolu lañ ko jàppee woon, tëj ko, ñu ne dafa def outrage. Est-ce que comprendre nga may expliquer? Léegi comment on en est arrivé là à ce que moom mu dem bay laajaat magistrat yooyu noonu, te peuple bi tax xeex loolu ba dee, léegi moom mu war a delloowaat kàddu bi magistrat yi, te magistrat yi faluñ ko?
Mais yow sànq tout à l'heure wax nga ci li nga xam ne moom moo di ndëgër laayu magistrature bi quand même, par rapport ak ñoom seen taxawaay ak nañ nga xamante ne noonu la ñu war a ñoŋalee li nga xamante ne moom moo di maanaam seen décision lañ leen war a bàyyee ak seen ay décision ak nañuy Déjà Cheikh nee na même su fekkee ni moom mi ngi fa, du tee ñoom décision yañ ca war a jël ci ñoom lay jógee, ñoom ñi nga xam ñoom moo di magistrat yi.
Non, Xam nga man wax loolu laal dama ne. C'est que man gis nga tànk defuñu ay réformes ah. Defaraat texte yi, magistrat yi indépendant, ñu wàññi dooley procureur, nga xam ni xoola. Bu juge ne lii mooy am procureur Waaw, c'est-à-dire man yooyu fekk amul président nga xam ni xoola ba pare pouvoir de, attention nag, pouvoir de nomination yi dépendre ci magistrat yi seen biir, ñoom ñu gérer ko, am seen dirigeant buy gérer foofu, ñoo xam ni ñu koy tànnee seen biir, ñoom xool ni ñu koy defee, ni ñu koy voté comme ni ñuy voté seen affaire yi.
Juge des libertés bi ñu ci promettre.
Loolu fekk amul. Ah, comme gis na États-Unis seen justice nu mel, nga xam président bi day bëgg dara sax, juge bi ne ko du fi daam, du fi amee. Man loolu laa gëm ni mooy justice bu indépendante, loolu lay république. Mais amul kenn ci ñoom ku sañ opposé président bi. Kan moo ko sañ?
Et pourtant suñu magistrature yi nekk, suñu magistrat yi nekk Conseil constitutionnel, def nañ ko, defati ko.
Ban moment?
Bi Macky Sall bëggee.
Boobu Macky Sall dafa jeexal mandat, mandat am jeex na boobu. Boobu mandat Macky Sall jeex na. Conseil constitutionnel, man weddiwuma ni am na magistrat yu noble. Ah, waxuma ni que c'est des, waxuma loolu de. Man gëm naa ni ñoom bëgg nañ ko, mais ils sont impuissants, moomuñu seen bopp. Ñun li ñuy xeex mooy ñoom ñu moom seen bopp.
Et pourtant tënk ñu leen waa Conseil constitutionnel.
Non, xam nga.
Dugal nañ fi ay loi, du benn du ñaar. Ñu
Waaw, ñu rejeté ko. Mais waaw, mais attends, xoolal, xam nga justice bi yëpp, justice xam nga ay branche la. Dafa am une partie ci justice boo xamante ni xam nga ni ñoom faale wuñu kenn moom, ñoom moom magistrat yoo xam ne dañoo clean. Dafa am beneen link bu am ci justice bi loo xam ci justice lañ koy dawaat. Parquet bi fan lay dem? Parquet bi mën nga ko génne ci justice bi, te parquet bi dafa am pouvoir boo xam moo supérieur, dafa ëpp doole magistrat yi foofu. Est-ce que mën nañ ci dara?
Ouais. D'ailleurs am na fi ñaata ñaata dossier yoo xamante ni juge d'instruction bi dafay, wala sax chambre d'accusation dafay maye liberté provisoire, mu daal di def appel, mu desandi ca prison.
Loolu laa lay wax. Mais la preuve, xoolal sànq moom laa doon expliquer, xoolal. Dañ ne bàyyi nañ Lat Diop. Ba pare takkal ko bracelet.
Kan lañ bàyyi? Loolu mooy bàyyi.
Prison la rek sa kër.
Mais prison lañ ko tëj ci kilifa bu mel ni Lat Diop war a dem lijjanti ji feneen, dem international voyage rek lay affaire am. Politicien la bu war a am parti, am teg ay affaire am, évoluer, moo xam nu mu ko xalaatee, nu mu ko bëgg defee. Ñu ne par exemple Badara Gadiaga, par exemple, ñu ne le 4 bi lañ ko war a lay dem ci lañ koy jugé ah.
Ci juge bi.
Mais Badara Gadiaga, lan moo tax ñu tey bu ñu nee dañ koy takkal bracelet? Xam pour lan? Pour mu bañ a dem jàkkaarloo kese la. Xam nga Badara Gadiaga, benn Badara Gadiaga jàkkaarloo rek, xam nga daanaka toj na Sénégal. Léegi ñoom, c'est-à-dire da ngay gis ni au fait ñun li ñu doon xeex moo nekk di répété wu rek. Est-ce que comprendre may expliquer? C'est-à-dire ba tey ba léegi ajara bu ñu waxtaanee ba jeexal, da ngay gis ni résultat final bi mooy toujours pouvoir exécutif, les politiciens dañuy instrumentaliser justice bi pour éliminer ay adversaires politiques wala ay nit yoo xam ne dañu leen di déranger.
Mais en tout cas liñ ci seetlu mooy ñu ngi gis ni justice bi, maanaam bu ñu demee ba jàkkaarloo justice bi, bu ñu xoolee dossier yi, ñu ngi sukkandiku ci li nga xamante ni loolu la ñu yor muy preuve yeeg ñu ni mel pour mën la bàyyi wala ñu téye la wala ñu takkal la bracelet.
Mais pour lan? Mais bracelet par exemple, bu ñu koy takk
Mais bracelet yi looloo taxoon pour que ñu mën a désengorger li nga xamante ni moom moo di Kaso bi.
Ajara désengorger kaso bi. Xam nga lan la?
Waaw.
Mooy ñoom gars yi nekk ci kaso, ñoom Etienne, gars yi nekk ci kaso bi, sama gars yi nekk ci kaso bi nga xam ne ay 8 ans la ñuy tëdd. Correctionnel, kenn attewu leen. Nekk fees dell ci kaso bi. Rebeuss am na plus de 3000 détenus. Nit ñi dañuy taxaw, amuñu fu ñu tëdd. Taxaw taxaw ba bët set. Bu ñuy jëm bracelet, c'était pas pour jiw jox ko benn di ko jox ay nit ni ay politiciens, ay chroniqueurs.
Ay nit.
Ay chroniqueurs. Dafa am ay doomu Sénégal yoo xam Sénégal du politiciens yi ak chroniqueurs yi ak ñi siiw rek ñoo fi nekk. Dafa am ay doomu Sénégal yoo xam ñi ngi ci kaso bi di dund lu metti, ñu tëj, fàtte leen, attewuñ leen, fàtte leen ci kaso bi ba pare mënoon leen takkal bracelet ñu génn. Lañ defoon sax fàtte nañ ko, ñu tëdd ay 8 ans, ay 9 ans, demal camp pénal. Mais bracelet yi pour ñooñu la, mais pas pour politicien bi di utiliser bracelet yi pour benn Badara Gadiaga toog këram bañ a demati jàkkaarloo. Est-ce que comment la may expliquer? Wala benn Pape Malick Ndour toog këram dootul mën a def activité politique am. Wala benn Lat Diop dootul mën a teg parti politique wala du génn mën a voyager, mën a dem lijjanti boppam. Mais ñoom loolu la ñuy utiliser bracelet yi pour loolu la. Mais ñun loolu la ñu doon xeex démb. Loolu la ñu doon xeex ak démb ak nañ wax dëgg. Donc bu ñu ñëw, man suñu waxee, man su ma Sonko su taxawee naan justice bi gaa, man ay dama reetaan quoi. Ça li ñu naan jommi amul heure. Mais j'ai compris que ni, xam nga Diomaye Faye dafa am benn affaire bu nekk si moom. Mooy Diomaye dafa xaw dafa am yu sew yu muy def.
Yu sew yu muy def comme Ah bon?
Diomaye dafa am jikko yu sew ak ay Ah.
Comme lan la? Jikko
Man dama Diomaye dañ koo xam ni seex ak moom dafa am jikko yu sew, benn genre fulam bu sew nii, du ci boole wax ju bari. Boo seetee avant le non, xam nga man dama lay wax nag sérieusement, man Sonko ak Diomaye laa def ci même sac, mais dama lay wax ne nag loo xam ne moom mi ngi si Diomaye. Xam nga boo Sonko dafa ne avant le 8, pendant le 8, après le 8, yëpp Sonko mooy wax. Dégg nga Diomaye?
Non.
Sonko raakaju na avant le 8, préparé le 8, le 8 mu tëmb tëmb tam tamal tëgg fecc rambax tàccu kii xoola. Après le 8, Sonko jënd conteneur glace lal ko assemblée, gars yi di ci jaaxaan, ku nekk naan daw génn carrément.
Daw génn, loolu nga yëg.
Gisoo loolu? Xam nga nag maquette man la, nante la, nante la. Mais li ma la bëgg wax mooy boo déggee pour nga comprendre li ma la bëgg expliquer, mooy Diomaye réglé na Sonko te kenn déggul baatam.
Ci ban fànn la ko
Mais ci yow, mais yow so mais yow tey yow kon Bara Ndiaye li mu doon wax pour yow fan la ko jëlee ak la la doon wax ak li mu fi wax Diomaye yëpp?
Mais ñu bari ci ñi nga xamante ni par exemple dañoo nekk ci kaw ci par rapport ci bureau politique bi wala ñi nga xamante ni ñu ngi ci ñoo nekk au sommet ci parti bi di PASTEF, ñu jàpp ni Bara moom moo nekk instant bi nii li mu wax yépp tegu ko fenn.
Moom la concerné kan la?
Voilà.
Kon kan?
Moom la ñu jàpp ni moom la concerné.
Comme kan? Comme kan? Comme kan?
Comme kan? Comme
C'est mais xam nga da ngay ne ñu ci bari ñi nekk ci parti bi.
Ci bureau Waaw.
ay cadre parti bi. Kan la si? Wax ma kenn.
Ku ci mel ni Birame Khoudia toog na fii wax na ni carrément
Birame Khoudia man Birame Khoudia man Birame Khoudia kañ la nekk cadre? Birame Khoudia man nga mooy ki doon Birame Khoudia bi doon défendre góor jigéen.
Mais mi ngi ci Mi ngi ci bureau politique bi.
C'est que il faut nga déglu ñu waxtaan nga. Birame Khoudia bi doon wax naan góor jigéen suy jaay foo ne ma dem jënd ci xaw ma lan, du Birame Khoudia nga yow? Kooku mooy Birame Khoudia. Ah, ma xam ko, mu xam ma, ñu yàgg toog nii di xeex même principe, di xeex ay góor jigéen, mu xëy dem ci parti bi défendre góor jigéen. Kooku nga may wax wala waxoo kooku wala du kooku?
Birame Khoudia loo waaw.
Moom la. Est-ce que kooku la wala du moom moo doon défendre góor jigéen? Du moom la wala du moom? Damay laaj rek, c'est-à-dire bu ma wax waxi kooku quoi.
Mais ci bureau politique bi la bokk.
Mais Ok, wax ma, waxal ma keneen.
Moom la, moom toog na
Non, parce que Birame moom, non, parce que Birame moom nag yëpp naan si wuñ, naan si wuñ. Da nga may wax keneen, wax ma keneen, ma xam ne lii lu confirmé la. Xam nga dañ ne am ci médecine dañuy wax ne bu ñu xoolee benn analyse gis ko, après dañuy def confirmation, dañuy defaat analyse bi pour confirmation quoi.
Yow daal da nga jàpp ne moom Bara moom dañ koo wax loo.
Non, yow koy Yow koy ajar nee ma après Birame ko jox ma keneen.
Non, man xam nga ki mu posé question mu toog ak man.
Waaw, mais yow da nga gis kenn ci DG yi wala ci koo xam ne ay cadre Pastef ku weddi Bara Ndiaye.
mu wax ci loolu. Non. Ku weddi Bara Ndiaye. Non.
Da nga ko gis?
Non.
À part Birame Khoudia, Birame Khoudia lan la pesé foofu? Ban publication gis Birame Khoudia po géré ko? C'est-à-dire Bara Ndiaye li muy wax, boo xoolee ci biir propos Sonko sax, Sonko mi ngi ko doon waxaat.
Mi ngi ko doon waxaat ci ban fan?
Waaw, mooy bi muy expliqué di wax naan premier ministre prérogative yi mu am, am na yoo xam président mënu koo tere. Seetlu leen loolu xanaa, mais moom Sonko wax na lu mel noonu.
Mooy bi muy wax ni tey jii moom Sénégal lay liggéeyal.
Waaw.
Bu fekkee lii dafa baax ci Sénégal, moom Ousmane moom.
Mais même propos yooyu la Bara Ndiaye wax. Ba ma naan Bara xanaa moom nguurum Mbuub moo ko jox ay textes yi mu naan la maanaam loi au Sénégal loolu la wax, premier ministre bi am. Mais loolu propos yi Bara Ndiaye doon wax yëpp, Ousmane Sonko rek la moo ko wax loo. Li xew ci télé bi yëpp nga di ko gis, c'est-à-dire xam nga dama bëgg nga comprendre benn affaire.
Waaw.
Mooy li yàqal Pastef mooy xoola mooy ñoom ñëpp laa lay wax nag.
Waa Pastef yëpp.
Waaw, ñoom ñëpp, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñëpp, ñoom dañu doon utiliser nit ñi saaga waate ci internet bi, jàpp ni doy na bouclier pour peuple bi, ñi leen war a wax dëgg du ñu leen wax dëgg. Ci palais bi sax yow lañu doon wax non yow boo yaa ngi lay défendre gars yi, non kii booy dañu lay défendre. Ñoom loolu lañu yaakaaroon. Dañu leen ba gis ni peuple bi ñu ngi yeewu, parce que sénégalais faluñ leen pour di leen xool nii rek ñuy toog di sanse, parce que wax feesul biir. Te léegi lépp leer na, léegi carte gi leer na ci bopp sénégalais yëpp.
Ban carte?
En réalité non, carte gi leer na, mooy ñi mënuñu ko.
En même pas 2 ans.
Def nañ fi 20 mois.
Waaw.
Lan moo changé? Lan lañ defar?
Mais ñoom waxoon nañu seen rupture bi dina metti parce que dañuy jooyanti.
Ajara.
Ah, te rupture la ñu woote, rupture dafa nekk loo peut-être Muy metti pour que ci kanam ñu door a sentir li nga xamante ni moom moo di Avantage bi.
Ajara, dama ne la man xam laa mënul comprendre, Ajara. Ajara. Ak maa nangu loolu. Ay ma sœur, ak maa nangu loolu.
Waaw.
Dafa war a metti, day metti, rupture la. Dañuy def rupture totale, dañuy changer, mais na metti si ñun ñëpp. Ba léegi ay DG nga fayee ko ay Fadilou Keita par exemple, moom nee na li muy fayee ko 7 millions kese la. 20 mois, calculé ci 7 millions ñaata la?
Ci 20 mois yi.
Waaw, ñaata la?
Bari na de.
7 fois 20 ñaata la?
1 milliard 400.
Ah.
1 milliard 400.
Man na 100 millions wala ëpp ko.
100 400 mille. 140 millions.
140 millions la, 100 et quelques millions noonu nga fay ko yow ci 20 mois yoo xamante ne yow defoo dara Sénégal. Demal ci yeneen DG yi, te gëm naa ni yamul ci 7 millions kese de, gëm naa loolu demal, te gëm naa am na yeneen DG yu fay ko lépp loolu. Ministres yi ñu ngi fayee ko de, dégg nga leen kenn si ñoom ko fay salaire am arrêté? Ba léegi ñoom ñi ngi am seen salaire, mi ngi normal, seen carburant mi ngi normal, seen logement mi ngi normal, seen passeport diplomatique nice, ñi ngi tukki di dem fu nekk di régler seen i problème. Ñoom di nga am xaalis te ñoom régler luñu dara Sénégal. 20 mois ñi ngi fay ko xaalis sénégalais. Keroog ambulants yi dañu doon def manifestation démb, ci manifestation ambulant yi.
Mais am na lu ci le premier ministre wax de.
Lan la wax?
Par rapport ak ambulant yi, déjà wax na ko sax ak le ministre de l'Intérieur, pour que aussi tamit ñu dawal ci yërmande, certes, mais cadre de vie bi dañ ko war a defar, on est tous d'accord ci loolu.
Xam nga Ministre de l'Intérieur li mu wax.
Et que Aussi tamit teg nañu ay jéego pour def li nga xam moo di centre commercial bi am fële ca CICES ak ca marché Kermel.
Ajara.
Peut-être loolu yi tamit bu ñëwee dina leen mën a dimbali ñu mën a recaser.
Ajara, gis nga ministre de l'Intérieur dafa yab nit ñi quoi.